Waa Diamaguène Sicap Mbao, asalaamaaleykum. Waa Fora, maa ngi leen di nuyu, mais balaa may wax damay njëkk a jéggalu leen, parce que tey amoon nañu rendez-vous ak yéen depuis 17 heures, mais ku nekk xam na ne tey le jeudi dañ doon am émission Walfadjri. Bi ñu paree jógee Dakar ñëw Caaroy fii, beneen problème la. Loolu moo tax bi ñu ñëwee fekk nañ ñu ëpp ci mbooloo mi wàcc nañ, mais nag liñ fi fekk sedd na suñu xol torop, parce que bari na candidat yuy bari wax, mënuñoo dajale mbooloo mu toll nii. Kon liñ fi fekk, même bu fekkee ñu bari dinañ ñu mere ne waroon nañoo gën a teel a ñëw, mais ñun liñ fi fekk rek sedd na suñu xol, parce que am na benn coalition boo xam ne mooy sàmm sa saaga, wala boo coalition tàmm saaga, bari wax rek lañ def. Maa ngi leen di wax nag, nañ bàyyi saalu sëriñ siñ topp di wër, nañ génn ci population bi, bàyyi leen bu ngeen jaaxlee rek daw dem ci sëriñ bi. Dëkk bi làkkul, dëkk bi tàkkul, amul manifestation, ay xeer amu fi, arrêté wuñ kenn. Kon lu ngeen di wut ci sëriñ si? Waaye ñëw leen Fora ngeen campagne alors, wala ngeen ñëw Caaroy wala Jàmmagën ngeen campagne. Mais daal bu ngeen dawee dem kër borom daaru, génn dem kër Cheikh Talibou ya, génn dem kër sëñ Abdou Karim, bu ngeen paree jeexale ko kër sëñ Bass Abdou Khadir, jàll kër Thierno Madani. Ñooñu baax nañ torop, mais lu ngeen di wut wàllu? Ñëw leen ci terrain bi. Ak pesa ngi nii, Dakar, Dakar a ngi nii, terrain yaa ngi nii. Woote leen meeting wala ngeen tëj seen làmmiñ ñi dem toog, xam ne amoo leen ay nit. Te yaakaar naa loolu mooy li gën ci yéen, parce que nag xeexu micro dafa yomb, tiim micro yi di wax rek. Mais yaakaar naa ne nag bu jant bi dangee ba mu jos lu dul tëgg bëre, da nga xam nag ba si góor a koy bay. Waaw, dëkk bi de kum neex ne ànduma ak Sonko, kum neex nga wax ko de, mais ku àndut ak Sonko xamal na Sénégalais yi ànduñoo ak yow. Loolu mooy li leer. Ku ngeen àndal, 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 ku ngeen àndal. Kon jeex na. Kon gars yi nañ muñ. Léegi nag di leen wax nag, maa ngi leen di bàyyee benn message boo xam ne maa ngi ciy woo képp kuy patriote ak doomu Sénégal, ñu focus ci bulletin bi. Bulletin bii nañ ci focus à partir de dimanche bii di ñëw ba dimanche mooy focus bi. Na ngeen ko xàmmee te wan ko seen papa yi ak seen yaay yi, parce que dafa am candidat bi gën a ñaaw ci candidat yi ñëw ci jéem a nuróole candidat bi gën a rafet ci candidat yi, xam nga ne daanu na. Mais nag dafa ñëw ba dend ak suñu carte bi, jege ñu lool ci vert ak blanc, mais nag amul lu xonq lii, amul lu rouge. Kon nag ñun na ngeen ko xàmmee, ngeen wan ko seen papa yi ak seen yaay yi. Bulletin bi nga xam ne dafa am Ousmane Sonko, te boo ko xoolee gis ci tomb tomb bu xonq bu xaw a rëy, boobu mooy suñu carte, boobu mooy bu àjjana bi. Beneen bu wert bi nga xam ne nag amul lu xonq li te candidat bu ñaaw ba ne ca, kooku mooy sawara wi, ku ko laal rek yaa ngi safara. Kon nag xàmmee leen ko te ngeen par te ngeen focus ci. Di sant waa élite patriote yëpp, tàmbalee ko ci Mor, ñoom Moustapha Amar ak Baye Mbaye ak Adji Sarr bu Sonko ak képp koo xamal ne rek yaa ngi ci élite patriote. Jàpp naa ne nag dinañ jéem a dem Kër Massar bu fekkee guddiwul, parce que nag tey embouteillage bi moo faussé suñu programme yëpp. Mais kontaan nañ, di leen kontaane, di leen wax Sonko fi ne, Sonko rek la ñuy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba 2050. Sonko rek la ñuy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba 2050. Sonko rek la ñuy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba 2050. Sonko rek ñun la ñuy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba 2050. Non, 2050 nag, kon nag 2100. Waa di siyaare sëñ Amdi Mbàkke, mi ngi ci oto bi, ñoo ànd ak Père Mademba ak ñëpp ñi ñu àndal rek, ñoom jëwriñ Gajaga, ñëpp ñoo ngi leen di ñoo ngi kontaan. Ana jëwriñ, ana Mor Gueye, comme yow yaay coordonnateur, kaay nga décider ba xam dañuy continuer Kër Massar Wala dañuy dëpp. Mais man daal li ma gis Fora doy na ma. Bu ñu neexee ñu dëpp. Ana sama may ko mu yéeg. Baye Ali, jàppal loxo. Waaw, na ñëw taxaw nii, ñëpp gis ko. Na ñëw. Jàppal ko loxo mu ñëw taxaw nii. Non, garaawul, dama bëgg sénégalais yëpp gis ko, xam ne kii mag la. Dama bëgg ngeen tàcc ko yéen ñëpp. Gis ngeen kii, na la presse bi jël. Kii mag la. Ngeen ko. Mais Ousmane suma gis mu tekki lii. Keroog bi ñuy def Dakar, dafa dagg bee ba noppi, indaale nag jox ko président Ousmane Sonko. Tey jii ñun looloo tax ñu ñëw fi. Fora gépp convaincre na leen ci procès bi. Su ñu fi ñëwoon tey tàkkusaan, kenn du fi xaj. Mais ñun nag ñoo nekkoon ci émission yi, loolu tamit ci xeex bi la bokk. Ba ñëw heure bi, mais gis ngeen fii tey li fi nekk ci mbooloo. Honorable Khady Diédhiou, ñoo ngi kontaan ci dalal bi bu baax. Vraiment, jàppale nga procès bi, parce que nit boo nekkee ci koñ, ñi ñëw fekk si la, mbooloo mi génn, day wane ne yaa ngi def sa liggéey. Politique du moyen, prise la. Bëggul kuy wàññi, mais yokk rek la. Te dafa mel ne yaa ngi ci sa liggéey. Ñoo ngi lay ñaanal li nga tax nga bokk ci procès bi, yaa ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal. Di ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Waaw, Père Samba Dia, ñi koy wax Père Fora. Waaw, Père Fora. Waaw, Mody Ba, Mody Ba di coordonnateur u jeunesse bi tamit, maa ngi koy gërëm bu baax. Moo doon jël parole léegi. Ak jàmbaar yi nekk Fora yëpp, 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 ñoo ngi leen di gërëm. Waaw, waaw, ruube maan yi nekk fii yëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw. Di leen wax kontaan leen, bég leen, xaar leen tuuti. Gis nga Sénégal gi, wallahi dina dox, dina dox. Tey jii fii Sénégal, c'est très rare ngay dox ba gis fi ku dëkk Turc ñëw fi naan day def dara, wala ku dem beneen réew fekk fi ay Turc ñuy def dara. Te loolu benn président rek moo ko liggéey, muy Erdogan. Te Erdogan gënul jàmbaare Sonko. Erdogan moo ñëw 20 at mu jëlee Turc ci 100 réew bi gën a ñàkk, yóbbu ko ci 20 réew yi gën a am, nga xam ne ju 80 réew roppi na leen ci liggéeyam. Te kooku Erdogan la tudd, te gën a jàmbaare suñu waa ji ñu am fii. Ëpp ko fit, ëpp ko njàmbaar. Kon nañ am fit ñun tamit, am njàmbaar, te topp ko mu defar Sénégal balaay 2029. Sénégal di ngeen gis lu leer naññi avec Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Wasalaam.